Ahmadu, wax nga dëgg kay dem tawarkàlla. Xam nga, baada auzu billahi min asheytaan rajim, wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, mu ngi ci Alquran al Karim. Loolu nag mooy nanu jàpp ci buumu gi Yàlla gi te bañ a tàqalikoo, bañ a féewaloo. Loolu mooy bañ a siisante, bañ a iñaanante, bañ a foñante, bañ a merante, bañ a yéenante aw ay. Te buumu Yàlla gu dëgër gi nga xam ne du dagg te du fëriñciku, li nga xam ne moom lañu raw ba mu doon buum gu dëgër googi mooy Alquran ak xadiis, nga xam ne ci la mag ñu baax ñépp nekkoon, Sëñ Tuubaa ci la newoon. Alquran nag di wax Yàlla sunu boroom ju mu jox Seydina Jibril, mu wàcc ko ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam, muy ak njub waaye nag di yërmande. Ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu yonante nga xam ne moo mujj ci yonent yi, ci beneen yonante dootu wàcc di indi jeneen diine ju bees. Kooku sunu boroom da ko yebal ci mbooleem mbindeef yépp.